Leen rafetlu di ngeen àndee ak suñu ay programme, am mbégte ànd ak yéen ci xalaas, di jéggalu ci waxtu wi programme bi ni tëddee, ndax xëy yeewoo ak aw tiis mu di génnuk àdduna professeur Amadou Mahtar Mbow. Futurs Médias ànd sànq ak El Hadji Assane Gueye ci penco, doon ci waxtaan, doon ci indi témoignage, mu doon lu am solo te am njëriñ. Moo tax programme bi, xalaas bi, heure bi toll fii ñu ciy jéggalu. Noonu lañ koy àndee ak yéen, muy saa su nekk lu ngeen bëgg rek, yéen auditeurs u RFM, yéen waa Sénégal, te muy lu am njëriñ ci réew mi, dañu koy jox cër bi mu yellool ba mu mat sëkk. Moo tax xalaas bi, heure bi dina gàtt, waaye munu cee ñàkk ma ànd ci ak Malal Diagne Junior. Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi laa fay, Mamadou Mohamed, di nuyu Sénégal, di leen masaw ci tiis bi nu yeewoo tey, di am mbégte tam ci taw bi. Tubaarkàlla, mu ngi taw bi mu taw ni suba si nii, ma xëy ci rajo bi nii, toog ci bureau bi nii, am na lu ma naqari trop ci fajar gi tey.
Ba dafa am na ko bëggee woon.
Ah, ba taw bii mu taw fajar gi nii, bu ma fekkoon ci kër ga ma toog, ñu defal gosol cuuraay bi teg ma tànk. Ah mais franchement.
Xanaa ki lay teg tànk Diagne ju liggéey.
Fu mu jëm ci taw bi?
Maa ngi Ababacar, moom teguñu ko tànk, waaye fi mu nekk nii fa mu dem daa demul dikkul ja Aba.
Ah Ndiaye.
Dama bëgg nga xam foo nekk, dimbale waa Sénégal ba ñu mën a teggi fi nga nekk, ndax embouteillage bu tara fa nekk.
Billaay billaay, fi Diagne nekk rek laa nekkoon, ndax heure bi bu ma fekkoon ma toog jàpp sama ñàmbur, kon yi ma dal nii yëpp du ma dal. Maa ngi ci embouteillage bu tar, xaw ma ndax ci kanam dafa am choc, xaw ma amul choc, waaye maa ngi ci foire bi. Léegi laa ko romb foire bi, mais ba tey egguma ci armère yi nga xam ne moo ne ci beneen bi, mais xat na xat goo xam ne.
Yàlla boo yegg ci armère yi, Camara.
Xaw ma na dafa taw moom moo tax mu demee nii, xaw ma na dafa am lu nekk ci kanam, mais yéex na te xat na. Ku ko mën a éviter bu yewoon na nga ko éviter bu baax.
Maanaam ci VDN bi booy dugg Dakar.
Ci VDN bi, waaw, booy ñëw, boo rombee VDN bi, romb exclusive bi bay dem ci mel ni kuy dem ci wetu cimetière Saint-Lazare yi. Waaw, foofu moom xat na xat goo xam man nag buntu foire laa yàggee.
Waaw, mi ngi noonu, loolu da ciy baax. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a dugg Dakar jugaguñu, bu ñu mënee jël Almadi bi wala ñu jëli autoroute bi mooy gën, ndax fii moom xat na lool. Aba, bul dem Diagne. Dañuy sóobu ci xalaas yi, songandoo ko, ndax waxtu fii la toll. May tàmbale xalaas boo xamante ne ji benn waay la buy dund lu doy waar ca këram. Waa ji dafa nekk ak papaam ak yaayam. Papa ji takkal yaay ji wujju. Wujju wi ñëw ci ni mu ko waxee. Bu ndoxatal yaay ji ba paa bi fase ko.
Ay ako féroce.
Di lay moom nag, moom waa ji mu des ca kër ga.
Ak wujj bi.
Ak wujju yaayam bi fa nekk, muy deuxième femme bi. Ak moom waa ji jabaram ak ñaari doomam. Chaque jour paa bi ne leen génn leen, génn leen, ba benn jour waa ji amul doole, day menee baru. Xaalis bi mu doon dajale di ko denc.
Wujje, deuxième femme, deuxième femme, réew mi.
Mu ne Dégguma, déedéet, abaay wax ci suuf.
bës na play.
Camara.
D'accord.
Affaire de wujje kay laa wax ci réew mi rek.
Yow Aba.
Xaw ma kañ lay bokk ci lii rek.
Ababacar.
Boo xam du ma ko réaliser mukk.
Ababacar.
Waaw.
Yow suñu kaaw démb yi amoo ci benn information.
Ndiaye yeggali.
Dañoo topp kaay itam.
Ndiaye yeggali.
Déggoo bi mu suruxal, nee na xaw ma kañ laay bokk ci vie yi.
Ah, mu dee.
Daa bëgg a wujjee. Yaa ngi dégg, Camara?
Waaw.
Nee na muy dajale, bu wàccee am lu mu jël denc, wàcc am lu mu jël, ba bi mu koy mujjee compter mi ngi ci 412 000. Wujj yaay wa ñëw ne ko coppet yóbbu.
Fu mu jëlee bu jar jël xaalis bi pour lan? 412 000 baax na de.
Mu dem wax ko papa ji. Papa ji ne ko non, lim histoire ak sa yaay moo tax nga eenal ko, bëgg koo keryel, waaye bu génn dem yaay génn. Waa ji nag fi mu ne jaxasoo la def ak jaaxle. Déglu ko.
Man dama nekkoon ci kër gi maak sama yaay ak wujjam. Sama papa takkal sama yaay wujju xale bu ndaw. Wujj bi waaye depuis bu mu duggee ci kër gi ba léegi kenn mënta am jàmm. Bu ndoxaan na sama yaay, sotti na ko lu ne, def na ko lu ne, ba sama yaay feebar génn kër gi. Sama papa, sama yaay, sama papa fase na ko mu génn kër gi. Man nag dama fee nekk ak sama soxna te mënuma wax. Dama wax mi ne ma yow boo ci waxee topp sa yaay, te maa ngi ak sama soxna ak samay doom. Su ma génnee tamit duma xam fu mu jëm, ndax fi mu toll nii maa ngi ak ay doom yu ndaw, maa ngi ak ñaari jigéen ak benn bu góor, te sama liggéey arrêté na, menee pour lay def. Fu mu nekk nii nawet bi moo tax liggéey yombatul. Wax dëgg Yàlla, journée 3000 laa doon am di ko faraatu. Su ma joxee 2500, denc 100. Noonu laa doon def ak yi may faraatu. Waaw, amoon naa nag xaalis bu ma denc. Yaay ma faraataan damay denc. Benn jour daal laa liggéey ba wàcc, dem fi ma doon denc. Ndeke sama tante bi dugg na ci néeg bi ba jël xaalis bi. Waaw, sama jabar moo ma ne nag gis na ko ba muy génn. Gëmuma ko woon, waaye nee nañ buñ la sàccee da ngay laajte. Ma dem laaj ko, mu ne ma maa ko jël, maa tey. Ma ne ko dinaa ko wax sama papa nag. Mu ne ma sa papa boo ko waxee du la gëm, ndax man lay topp. Te ni ma ko waxee noonu la demee. Dama laaj sama papa, mbit la ma jëkk dóor. Dama sa yaay lim xuloog sa wujj bi jubóowut ak moom moo tax nga koy faral di jiiñ sa wujj bi sàcc, waaye loolu du tax ma génn ko kër gi. Yéen ñi yee génn kër gi. Fu mu nekk nii suñ toggee seen néeg lañ koy yemale. Samay doom a ngi nii dañuy xiifa xiifa xiif. Dama leb ci dëkk bi, leba leba leb ba mujj su ma génnee su ma taseeg nit damay rus, ndax ku ne laay leb. Ñu wax ñu naan góor da ngay liggéey, dëgg la, ñun dañuy liggéey ba sonn, waaye nattu la rek, Yàlla moo koy teg nit. Xam nga liggéey ba sonn, nit ñëw jël ko te mënoo ci dara. Xam nga tamit loolu dafa metti. Ci dàppalal bi laa doon def sama xaalis fa la ko xam naa daa visité ba gis ko rek jël ko. Wax dëgg Yàlla metti na trop, ndax sama doom yaa ngi nii. Booba léegi maa ngi kurti kurti, lu ñu reeree sax amuñ ko, dama njaboot te mënuma génn kër gi. Su ma génnee kër gi duma xam fu ma jëm. Metti na trop. Ah, suñ papa yi war nañ ci bàyyi xel seen doom yi de. Buñ takkee jabar xale rek dañuy abandonné seen aaw yi. Loolu metti na trop. Nekk ni li may dund maag Yàlla rek ko xam. Sama njaboot gaa ngi nii, mënuma leen a xool. Waaw, yóbbu na sama xaalis te mënuma si dara. Metti na. Xaalis bi bu ma koy xayma depuis 2020 laa commencé di ko dajale, ay 1000 francs, 2000, 5000, 10 000. Xaalis bi bi ma koy mujjee kon matoon na 412 000, matoon na 412 000, te boobu ak léegi mat na semaine. Kon lim fa jël ëpp na loolu, ndax man mënuma jàpp somme bi exact. Bi ma koy mujjee compter matoon na 412 000. Si laa doon dépense fan yi ma liggéey yëpp. Xam naa nag saa yu ma sama papa laajee na ma joxeel dépense, moom mooy ñëw laaj si ma. Bu ñëwee ne ma sa papa nee na ma joxe dépense bi, gaawal, yow lay xaar. Su ma demee di jël, xam naa daf maa gis, moo tax mu xam ne fa laa doon denc xaalis bi. Moo tax bi ma ñëwee fekk ma fa xaalis, automatiquement sama xel daa dem si moom. Ma laajee sama soxna, mu ne ma gis na ko muy génn, ñu génnee si néeg, waaye ñemewut a wax, ndax bu waxee ñu indil ko coow. Lu ne lañ ko fay jiiñ, lu ne. 4 at ma koy dajale, 4 at ñu ñëw yóbbu ko nii si zéro. Daj naa si lu ne, lu ne daj naa ko si. Mënatuma liggéey ndax nawet bi fu ma liggéey dana jéem ba xam ko, dem sosal ma fa. Su ko defee ñooñu dootuñ ma wóolu. Sonn naa ba si kanamu Yàlla.
Ababacar.
Waaw Ndiaye.
Dégg nga de.
Ah, doy na waar de.
Doy na waar kay.
Doy na waar de.
Yéeme na kay, weesu na doy waar.
Mais nag gis nga Ndiaye, ku ci nekk rek war ngaa mën a éviter am problème ak sa tante naan ko sama papa bu ñëwee naa ko wax.
Wax nga dëgg de.
Maanaam foofu moom mënoo fa am lenn lu équilibré. Am sa problème ak sa tante naan ko sama papa bu ñëwee naa ko wax.
Waaw, foofu de doo fa baaxle.
Ah, parce que sa tante boo amee problème yow ak moom, bu ko paa bi di régler, du ko régler sa kanam. Heure yam koy régler mën na nekk ay heures yoo xam ne du yow du nekk heure yu fiable ci paa bi. Mais Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Maanaam heure yu paa bi mën a neutre.
Ah waaw. Paa bi xam nga paa bi heure yooyu paa bi mënu ci àtte dara lu équilibré. Transparence mënul am foofu.
Beneen bi ci topp sax Aba mooy tey bu paa bi àtte woon jox doom ji dëgg, liñ koy wax mooy dafa làq doom, dóor doom.
Yaa ngi dégg.
Xaw ma nag moom waa ji fu am amam tollu de, mais bu fekkente ne Yàlla daf la jox soxna nga am ñaari doom, dëkk ci kër goo xamante ne ji sa papa ak sa yaay fa nekkoon ba sa yaay génn, da ngaa war a génn topp la.
Loolu génn sax la téeméer bi sax na génn.
Voilà, effectivement, te jël sa bopp jox Yàlla.
Waaw, Yàlla moo.
Xëy na nag comme li ma wax, xaw ma nu mu toogee.
Comme man ni ma xëy ñi di ñaan Yàlla 200 000 tey ci suba si rek.
Yow mi.
Waaw, ma yeewu fajar ba léegi maa ngi koy ñaan 200 000.
Waaw, mais dee ko ñaan lu ndaw nag.
Suba ba léegi Yàlla. 200 000 bëriwul ci moom.
Fi réew mi toll.
Yàlla ji.
Yow yëg nga ne kaasu café léegi 30 lay jar.
Ay, loolu Sénégal la, kaasu café Sénégal, mais Yàlla am na lépp 200 000, maa ngi koy ñaan suba ba tey ci taw bi, jënd naa kurus wér mais da ngay waar.
Njaay
Ababacar.
Njaay, seetaan naa def benn booy. Nee na moom mu ngi sant Yàlla bu baax ndax bu xoolee ci addunaam lim ci naan ay kaasu kafe rek, nee na moom millionnaire la, ndax heure bu xëyee na naan ñetti kaas wala ñeenti kaas kafe bi mu dundee ba tey, bu xalaatee loolu rek dina xam ne kon moom xol Yàlla daa wàccoon ak moom, parce que moom moo jël xaalisam moo koy jëndee kaasu kafe.
Ah, Yàlla moom amul ay Wave wala ay Orange Money yi ni ma Yàlla baal, amul message nu directement jam nu affaire bi.
Waa léegi nga yaakaar ne 1 million et quelque bi waa ji juum
Yàlla am na lépp de Njaay.
Waaw.
Njaay, waaw kay, waaw kay,
yónnee ma ko ci Wave kan la jóge?
Waaw, léegi yow loolu doonu jox 200 000 nu faj suñu soxla, bax bi tasaaroo.
Yàlla am na lépp.
Waa léegi jaaj xaalisu jàmbur yow xamoo ndax.
Léegi xoolal, da nga di jox xaalis maak Abba ku ne 200 000 nga lebal nu ko Sénégal seede na bu waa ji ne manifesté na ñu jox la nga remboursé ko.
Waaw. Waaw. Man li may bañal sa bopp laa leen di bañal.
Waaye waa ji bu doon ñëw waa ji bu doon ñëw dina
Garaawul.
Déedéet.
ñëw bu yàgg.
Wuy ma ki mooy ah.
Waa ji du ñëw. Waa ji bu doon ñëw bu yàgg lay ñëw. Lii ñoo ko moom, lii suñu xaalis la.
Waa léegi bàyyi ma répété waat ko. Keroog dafa am ku jum yónnee ma xaalis bu toll ci 1 021 330 francs.
Lii tam maa ko gis.
Na ko retiré waat parce que amul numéro, mënuma koo delloo. Want xaw ma point touch lañ ma ko yónnee, xaw ma woo naa waa Wave, nee nañ ma ki ko yónnee ci compte am la ko jëlee wala mu nekk bitim réew. Li lay war a sol yi ki jël xaalis bu ki jël xaalis boobu noonu, xaalis boobu toll ci 1 021 330, yónnee ko ci numéro bu commencé 77 539, na ko retiré waat, na ma dimbale
Yàlla moo la envoyé xaalis bi rek. Ah, kooku wéewu suñu borom la rek.
Na yenn yoo xam ne nag du jub.
am déet.
Waaye léegi yow doonu wéew maak Abba nga jox
Am na yenn yoo
Kenn
nu ko. Léegi bu nu waaj bu fekkee ne borom feeñ na ñu remboursé la.
ci Yàlla
grand problème, nañ téye xaalis bi rek.
am na yoo xam ne du jub. Man moom mënuma rembourser kenn fi ma toll nii, mais am na yoo xam ne du jub.
Waa dégg nga, xam nga yeneen problème lay doon.
Am na yoo xam ne seytaane la, billaay wallaay talaay.
Abba, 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 amoo numéro Youssou wala Wally?
Jaañ waaw. Ça pour
Ñu dem jël ay xiin dem seen buntu kër tëgg.
fan. Waaw, ñii dañoo yor dara yow, ñii yow ñii dañoo yor dara.
Ay ca ko, mais di nga ñëw dëggantaan.
Moom laay xalaat nii fi ñu toll nii sama yaram bi Njaay moo dee. Xam nga tey boo ñëwul xalaat, xam nga xalaat ci laay échauffé woo, ci laay defee sama ay mise en terrain. Tey boo ñëwul xalaat après sama yaram day tayal. Maa ngi nag, maa ngi romb naa Cheikh Béthio beeg yooyu, mais dama nekk di xalaat ni est-ce que du ma demaat nii sama kër dugg ci lal bi sangu jàpp sama ñàmbur quoi.
Ah, kon léegi nga ñëw. Kon nga def lu baax Abba, lu neex.
Ma def li fi réewande rek.
Dinañ ko lijjanti.
Gamme Universel Pousse efficace.